Taala barakaatuhu. Man la seen àndoog moom raxas kii nag mu ngi si dox si ñaar pour avoir une grande ouverture et déblocage. Kii jour bi nga juddoo, da ngay dem si góor gu màgget, waxuma la jigéen buy jaay goro de, góor bu màgget ngay dem jour bi nga juddoo. Si jour ba nga dem jënd si moom goro bu weex, bu ko jënd sax jeune. Jour bi nga juddoo, boo xam ne beneen bis la comme alxamis, nga dem si góor gu xam day jaay goro, nga jënd fa goro. Soo demee, nga jël goro bi def ko si suufu ngegenaay fi ngay tëdd. Boo amul ngegenaay, nga def ko si suufu matelas. Boo yeewoo fajar teel, balaa ngay wax ak kenn, jëlal beurre de karité, karité bi nga diw ko si goro bi. Mais goro bi weex ngay jënd, mais comme goro bi yaa ngi koy gis, waaw, goro bu weex mel nii. Ba pare nga diw ko, ñaan sa soxla. Yàlla, maa ngi lay ñaan si kàtt Yàlla mbaaxam, ni may diwee carte bi si goro bi nii, sama mbir Yàlla doxee noonu. Yàlla, maa ngi lay ñaan ni may séparé goro bi nii, lépp loo xam ne dafa nekk sama yaram, Yàlla na ko séparé comme ni nga séparé asamaan ak suuf, penk ak sowu, comme ni nga séparé béjjën nag. Xam nga béjjën àdduna neex ba ñu laalante ñoom.